Ba la jëm. Suñu tekkaaral gii nag, bul jàpp ne ay tàppet a fi nekk wala ay ñu néew doole. Non, non, non. Dafa am loo xamante ne bis bu jotee, barki Cheikhul Khadim, Sénégalais yi dinañ taxaw faire face ak yéen. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Merci beaucoup. Sans plus tarder, Karim day jël parole, mais mënuñu ñàkk remercier ñoo xamante ni ils nous ont soutenu de près ou de loin: Yoro Farba Sy, Abdoulaye Aziz Diop, Abdoulaye Djibi Ndiaye, membre du comité de résistance populaire pour la défense de Farba Ngom, qui est toujours en prison. Cheikh Tidiane Gadio, suñu papa, suñu frère boo xamante ni le noble, le gaynde du Sénégal, ñu lay remercier bu baax na sa taxawaay am na doole ci rappel à l'ordre. Mamadou Ibra Kane, on vous remercie, merci beaucoup et on donne la parole à Karim Fouka.
Ok. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Non, c'est pas grave, c'est pas grave. Non, c'est pas grave, bro. Non, salaamaaleykum saa yi. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Xam nga saa yi rappeur la quoi, day insister si voilà. Donc ñu ngi maa ngi nuyu ñëpp. Vraiment li ñuy njëkk def d'abord mooy boo seetee d'abord dañuy remercier ñi nga xam ne teew nañ fi ñëpp. Vraiment sama ñoom père Moustapha Diakhaté, Red Black, Cheikh Thiam, Mama, maanaam ñi fi nekk ñëpp vraiment mënuñu bu ñu lim, parce que je pense que ku nekk jox nañ la parole ko wax, te li ko waral mooy pour nit ñi comprendre en réalité lan mooy rappel à l'ordre. Parce que li tax boo seetee ñun yàgg nañ def ay conférence de presse, on a tout le temps des plateaux di wax rek, te li ñuy wax boo seetee répétition lay nekkaat, parce que li ñu doon wax démb la ñuy waxaat tey di ko xeex ba léegi. Donc li waral tey ñu def li jël parole bi, woo nit ñi jox leen ko, woo les ex détenus, woo ñi nga xam ne ñooy teewal ñi nga xam ne dañ leen toog tëj leen ci kaso, tëj leen ci kaso bi ñëpp ñu jox leen parole, parce que Sénégal dañu commencé privé nit ñi liberté d'expression. Te dafa kat loolu dañ ko xeex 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 ba 87 personnes dee ci. Pastef aussi dañu nekk di def abus de pouvoir, dañ ko xeex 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 ba 87 personnes dee ci. Dañ doon xeex pour justice bi indépendante, pour justice moom boppam, président bàyyi di siéger ci conseil de la magistrature. Lu ñu xeex la, dañ koo xeex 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 ba sonn. Président Bassirou Diomaye Faye moom mooy président bi nga xamante ne dafa dans l'histoire du Sénégal musul am président bi jógee ci prison bi jubali ci palais bi. Loolu ci moom la awee dans l'histoire du Sénégal, musul am. Lu tax Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président du Sénégal, jógee ci kaso bi dem ci palais bi, mooy moom dafa posté woon tweet la xaw ma Facebook di ŋàññi justice sénégalaise, di ko critiquer ci ni ñu ko gérer baaxul, di wax magistrat yi ni ñu toppee exécutif bi mu ne mu ci di ci piétiner di leen fowee. Loolu la waxoon moom di ko kaas, wax ko waxin boo xam ne mais tegginewul, dafa def outrage, ñu jàpp ko tëj ko ci, mu tëdd ko 11 mois de prison. C'est que il faut ñu dellu soit rappel à l'ordre lañu wax, il faut ñu dellu soit nit ñi quoi. Président du Sénégal a wax ne ki nga xam ne moo toog ci bopp réew moom muy président du Sénégal, moom lañ tëj parce que da doon ñaxtu ne justice sénégalaise baaxut, parce que justice sénégalaise magistrat yi exécutif bi rek ci teg loxo. Yàq Macky Sall keteme ne dafa jàpp justice bi di foowee juge, magistrat yi dañuy jàpp lekk wax lu nekk, gars yi jàpp ko tëj ko ci kaso bi, ma ne mu tëdd ci 11 weer. Il faut ñu dellu soit foofu quoi. Ma waxaat ko mu leer, dama ne président du Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom ci boppam moom da doon ñaañu justice sénégalaise bi ne ni ñuy doxalee ak ni pouvoir exécutif bi piétiné ci judiciaire bi du yoon. Magistrat yi dañoo topp Macky Sall mu jàpp di foowee justice bi, di éliminer ay adversaires politiques, ñu jàpp ko ci tëj ko ci 11 weer ci kaso bi, mu jógee ci palais bi, jógee ci kaso bi dem ci palais bi. Kooku noonu ci régime moom ba léegi nii procureur ba nga xamante ni moo fi nekkoon, ñoom ñu xeex ko jëlee ko fi biñ tax bon en tout cas OFNAC lañ ko yóbbu. OFNAC ñëpp gis na li ñuy def OFNAC Bassirou Gueye, ñu jàkkal procureur baaxul, Ousmane Sonko yàqul nekk, ñëpp dégg ko. Ñu jógee si loolu encore ñu gis ni ñu def Maham Diallo, ni ñu def deuxième cabinet Mamadou Seck, juge Mamadou Seck, ndax ni ñu doon doxalee ci justice bi, ni ñu toppee woon magistrat exécutif bi, ñëpp gis ko, ñu wax ko waxatuñ ko, loolu dafa leer. C'est-à-dire li tax may fàttaliwaat lii mooy ci régime Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko bi doon wax wuy jiwuma ndax Sénégal amul justice. Vidéo yaa ngi fi. Ousmane Sonko bi doon wax naan bu doon may Barthélémy Dias du ma wuyu ji, te pourtant Barthélémy Dias dafa wuyu ji de. Ñun ñu ne ko bul wuyu ji parce que Sénégal amul justice, dañuy utiliser justice bi pour éliminer adversaire politique, yow di nga bokk. Kon ñun du ñu nangu ngeen kenn laal leen. Ñooñu ñoo toog ci pouvoir bi, ñooñu defuñu ay réforme, changé wuñu justice bi.
Ñooñu ñoo utiliser même statut procureur boobu noonu, même texte loi yooyu noonu. Sénégal boobu amul justice, nga xam ne réforme amul. Kon Sénégal amagul justice ndax dafa guñu réforme, parce que gis dégguma fu justice bi amee réforme ba ñu changé ko ba ñu war mën a topp kenn quoi que ce soit. Nañu waxante dëgg rek. Kon loolu tey moo téye Lat Diop quoi. Ñu ne parquet financier bi bu ne juge chambre d'accusation libéré na Lat Diop, nee na nañ ko jox bracelet mu dem këram toog en attendant, parce que li ñu koy jàppee leerul. Parquet financier bi dafa recours ñu pour ñu téye Lat Diop si kaso bi. Kooku moom, kooku noonu, man du ma wax Badara Gadiaga ak ay Abdou Nguer, ñëwaguma si ñooñu de. Farba Ngom par exemple, justice sénégalaise moo taxaw, parce que juge d'instruction bi mooy ordonné, mooy joxe ordonnance, ñu dem jox expertise médicale, médecin bi mu xool malade bi, xool ko ba kii condition yi kaso bi ni mu mel nii, moom mënu nekk ci kaso bi, nañ ko takkal bracelet, bàyyi ko gërëm mu toog. Pour war leen ni c'est en fait c'est une guerre crypto personnelle au fait. Maanaam li nekkoon di répété wu mooy répété waat. Te bu Macky Sall sax moo xaw a tane, parce que Macky Sall ragaloon na ñoom ñu dee ci kaso bi. Moo tax Macky Sall dafa jël Ousmane Sonko yóbbu ko camp pénal, yóbbu ko Cap Manuel. Avant Cap Manuel da ko yóbbu Sébikotane. Sébikotane fa Ousmane Sonko nekkoon, foofu àjjana la. Cap Manuel foofu hôtel la, hôtel 5 étoiles la, appartement la, da ngay am visite conjugale, da ngay am lépp, sa soxna sax da lay seet si. C'est-à-dire nekk Ousmane Sonko musul nekk kaso. Moo tax mu ne il paraît que da doon tappale, ñëpp dégg nañ ko. C'est-à-dire damay wax pour mu leer, mais damay rappeler waat tuuti quoi, ne ñooñu ci justice boobu nga xam ne changé wuñ ko, ci lañ arrêté Badara Gadiaga quoi. Ñu ne Badara Gadiaga dafa ni baatu yàkkataan kat, Badara yàkkataan mooy koy yàq xale, pour leeral ko ci olof pour mu rafet. Mais ñu jàpp ko tëj ko ci kaso bi ba pare ne dañuy topp Badara Gadiaga ci koo xamante ni dafa def ay financement pour yàq dëkk bi, pour taal dëkk bi. Ñu ne dañoo fekk 9 millions, xam 8 millions si compte Orange Money. Quelle méchanceté! Ñooñu ñoo toppaat encore Badara Gadiaga, ñu ne dafa am entreprise bu mu am boo xam moo ko moom. Ki moom entreprise boobu bind moom ne moom entreprise maa ko moom, man xaw ma Badara Gadiaga. Ñu ne ko non non, bàyyi ñu enquête ci loolu ba xam yow toogal ne Badara Gadiaga baa ngi ci kaso bi ba tey. Je vous rappelle que ñi def lii nii ñoom ñoo tëdd jógee si kaso bi nekk dem ci palais bi de, ñoom laa lay wax nii de. Il faut ñu fàttaliwaat Sénégalais yi quoi, ñi def lii ñoom ñoo jógee ci kaso bi dem ci palais bi. Sénégalais yëpp jug jox leen seen deret, jox leen seen ngor, jox leen seen coono, jox leen seen temps, tëdd ko si kaso yi, feebar ci Sénégal nekk ci fitna 2021 ba 2024, pour ñoom ñu bañ a am problème, pour Sénégal nekk ci jàmm. Ñoom ñu ñëw di répéter même chose sans vergogne ak ñàkk jom bu jéggi dayo. Chaque jour ma wax ko, di ñu xool bët ak bët. Waa Pastef dañuy nekk ci internet bi, di nekk partout, di ci réseaux sociaux yi fépp, ci presse bi, di imposer pour ñu arrêter ay nit ba noppi di ci baal di fecc pour ñu arrêter nit. Bu ñu arrêté kenn, ils sont contents, nañ jàpp diw, nañ jàpp diw. Te Pastef boobu ñoo doon jooy ne condition carcérale yi, kaso bi ni mu mel, nga xam ni y a plus de 3000 wala 4000, 5000 détenus yoo xamante ni sa waaye maanaam bu ñu safee saw dañuy rang, bu ñu bëggee dugg ci douche bi dañuy rang, du ñu lekk lu baax, du ñu nelaw fu baax. Ñu ne woon dañuy toxal Rebeuss, ci programme bi la bokkoon de, jële ko fi, wàññi longue détention yi. Prisonniers yaa ngi dund lu méttee métti, Sénégalais yi di ko dund. Waxuñu rek pour ñu siw kese. Sénégal ba Rebeuss maison de torture la, du maison de correction, torture la Rebeuss. Administration pénitentiaire lu ñu am ci doole kàttan def nañ ko, kenn respecté wu leen, matuwaay yu mat sax amuñu ko. Danger bi nekk Rebeuss rek, Rebeuss bombe à retardement la, bombe à retardement la, parce que administration pénitentiaire ñi monté garde matuñu 50, matuñu ko ci 4000 wala 5000 détenus yoo xamante ne am na si ñoo xamante ne sa waay buñ jugoon song buntu kaso bi musiba am, kenn mënu leen téye. Te administration te pénitencier garde ba xam nga lu mu yor, buum, buum la am comme arme, buum yoruñu sax ay arme am munition, buum, buum. Rebeuss boo toppoon pénitencier yëpp benn arme moo fay nekk, benn yoo xam amul sax munition, nga tëj fa ay plus de 5000 personnes. Jàpp nit fàtte ko ci kaso bi, tëj ko, fàtte ko 4 ans, 5 ans, mu taxaw jàkkaarloo juge, juge tëj ko ne ko tëj nañ la un an, mu perte 4 ans. Loolu ñoom dañu waxoon dañ koy dindi. Loolu la doomu Sénégal yi di dund quoi. Ñun ñu toog fi nekk ci jàmm di lekk lu neex. Ousmane Sonko moo ko waxoon. Yow ngay jàpp nekk juge wala nga nekk procureur, jàpp ni tëj ko ci kaso bi, dem tëdd sa kër, dem sali nekk sa jabar, doomu jàmbur nga jàpp ko, jabaru jàmbur nga, jëkkëru jàmbur nga jàpp ko, jabaru jàmbur nga jàpp ko, papa jàmbur nga jàpp ko ci lu dara loo xam ni dara leeru si, nga fàtte ko si kaso bi ndax politique, ay haine crypto personnel. Te jéggu te li tey waar mooy maanaam soxoru Ousmane Sonko moo yéeme. Soxor gi nekk ci Ousmane Sonko moo yéeme. Man ku ma waxoon man ne Ousmane Sonko soxoree nit ñi, du ma ko gëm. Méchanceté bi nekk ci moom, il est même pas su maanaam su gisoon ñetti journaliste yi nekk si ñun sax day mer. Il n'est pas content parce que kenn waruñu faale quoi, kenn warut wax. Te pourtant on l'a soutenu, ñun ñëpp ko soutenir te loo xamante ni wax dëgg Yàlla bi muy dem Sweet Beauté, ñun suñu jabar yaa ngi suñu ginnaaw, ñun suñu jabar yaa ngi suñu ginnaaw, ñu toog te mu mag ñu fuuf, ñun ñu toog am ay principe ñu gëm, gëm ni Sénégal day changer.
Mu def loolu, ñu taxaw ne ko kenn du la laal, ndax dañoo gëm ni adversaire politique lañ da bëgg éliminer rek. Te yooyu yëpp am si li ci xew yëpp, ñu am ci gàcce goo xam ne maa ngi koy wax boobu ba léegi, ñun ba léegi xam ñu li ñuy wax waa koñ ba. Terewul ñoom ñu yeggali rek di gën a wane gàcce, gàcce gi di gën a gudd. Maintenant message bi nga xam ne moom lañ ciy lancé, xam nga temps bi gudd na, toogaay bi yàgg na, ñu ngi remercier ñi fi jaar ñëpp, di wax ni metti na trop li Sénégal di dund ci tas yaakaar, li Sénégal dund ci tooñ, li Sénégal dund ci li nga xamante ne mooy injustice, li Sénégal dund ci jaayante wuyu bi, maanaam da nga dof, maa la gën a dof, dof yi di gën a bari, ku ne di jaay dof, ku ne di wan ne maa la gën a dof, dof yi di gën a bari, manque de respect total ci institution yi. Président bi nee na dañoo def pression ci justice bi. Premier ministre nee na justice bi, magistrat yi c'est des corrompus. Président assemblée nationale nee na dañuy effacer justice bi. Mooy lii ku mu doyul lu lay doyati ci ñi duñu ay nit. Ñii dañoo fi nekk ñett ñu yor réew mi, te ñoom lii lañ wax. Léegi wax ma lan mooy njëriñu xeex bi ñoo xeexal Sénégal, lan mooy respect wu institution yi nga xam ne lu mu gàtt gàtt ñun au moins doon nañ xeex ba ay xale di dee, ñoo ni gas di suul ndax Sénégal, te ñu amoon yaakaar ni Sénégal mooy soppeeku. Lan moo changé Sénégal? Fonds politique yi nga xam ne moom lañ doon wax sax dafa yokk, dañ ko yokk, ñoom dañoo yokk fonds politique laa wax de, ndax dañ ne premier ministre, ex premier ministre Amadou Ba amuloon fonds politique. Ousmane Sonko daa am fonds politique 8 milliards, Diomaye am na fonds politique 11 milliards, El Malick Ndiaye am na fonds politique xaw ma 5 milliards, xaw ma 3 milliards. Te ñu nekk ci mais service d'urgence su Sénégal, hôpital boo fa demee da ngay dem di bëgg a dee, di bëgg a dee ra da ngay, mais ñoo ne demal jëndi ticket ba nga dee. Sénégal dañuy feebar ci biir kër yi la ñuy toog ak seen feebar ba dee, ndax am nañ gàccee dem hôpital ndax yoroon nga ñëw dàq 30 000 employés, teg réew mi ci condition yoo xam ne kenn demul kenn dikkul, yéen rek a nekk ci jàmm. Boole ko damay dellu si waat degré de ñàkk jom bu jéggi dayoo, dañuy jënd oto 50 millions, yokk budget assemblée nationale, nekk ci train de vie boo xam ni mar day taali tanaan Sénégalais yi muñ leen lekk leen ci faga daga bi, bàyyi ma lekk ci ginnaaw rek hamburger yi. Mais Sénégal vraiment am na yoo xam ni ça c'est du respect, du respect, du dara. Ñu leen soit nag fi may darale mooy la loi nag ci criminalisant l'homosexualité. Loi bi criminalisant homosexualité, ñoom ñoo jëloon engagement yi, seen i engagement moom jarta wax, ndax lépp loo xam ne engagé woon nañ ko moom dañ ci delluwaat ginnaaw ba mu jeex tàkk. Ñu def ci loo xam ne ñëpp xam nañ du dëgg, teguñu ko fenn, def ci manque de respect total, wane ni député yi, 130 députés majorité assemblée nationale, kenn ci ñoom amul sañ-sañu ne am na tuuti ragal Yàlla, gëm ni li muy dundee moom ak li ñu koy fay weer Yàlla moo ko namm ci moom, kenn mu ko terewul ci jot. Mu taxaw ne yéen a ñu waxoon da ngeen di criminaliser homosexualité, waaye wax leen ci te Yàlla tax. 130 députés nga ne ma assemblée nationale amul benn député boo xam ni ragal na Yàlla noonu, amul. Ñëpp la Ousmane Sonko noppiloo, kenn du wax ci criminalisation de l'homosexualité. Léegi nag daje bi tey boo gisee ni mu configuré ak ni mu demee, dañ doon jox parole ñi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk bi, ñoo dañ leen di privé, maanaam opposition du fi am. C'est faux, opposition day am par force. Ñun ñi nga xam ne faruñu benn parti politique, nañ jël micro bi jox ko opposition bi, ñu wax seen xalaat comme ni la joxoon micro yow nga nekk ragal, ñu dooleel la ba max la ngay wax ak Macky Sall, dañuy ba max ñi ñu wax ak yow. Loolu day leer, loolu il faut mu leer, day am. Loolu kese moo tax ñu woo ñëpp, amuñu xàjj ak seen, képp ngeen bëgg a privé liberté, ñu taxaw jàkkaarloo yéen ci fulla ak fayda ak jom ak ngor. D'abord Sénégal damay wax ni maanaam puso du yëngu Sénégal, maanaam kaas du toj Sénégal. Li ñuy woote dañ ko woote pacifiquement, dee yi moo fi war a jeex, ay fen ba nit ñi dee, dëgg sax dañuy bañ mu rey kenn, mais ku fen ba fay 200 millions, mais nit ñi di dee, ñu nekk si jafe-jafe yoo xamante ni loolu dafa metti trop, duñ ko dundaat ñun. Ñun nañ xeex ak yéen pacifiquement laa wax nag, na ko ñëpp dégg, parce que xam naa leen dañu mën a jàmb, mën a jaxase, mën a dagg coupé collé, dañu doy waar. Pacifiquement la ñu woote, mi ngi nii, dañoo def une lettre, dañ dugal une lettre de déclaration pour manifester le 19 septembre, pour képp koo xamante ne nii gëm nga ni arrestation wu Lat Diop justice moo ko war a dogal, du parquet bi. Parquet bi pouvoir ba fa nekk, Ousmane Sonko mooy seen kilifa. Kon guerre personnelle la am ak Lat Diop. Ñun amuñu guerre personnelle ak kenn. Koo leen téye, waru leen téye nit ci kaso bi, atuwu leen ko, fàtte ko ci kaso bi, tegu leen ko fenn, moom leen nit ñi. Sénégal yi mënuñu jug xeexal leen ba dee pour ngeen génn kaso, yéen ngeen jug di tëj nit ñi ba pare bëgg ñu seetaan nit ñi ci kaso bi, du fi amee. Ma ne bu ñuy dellu si waat ci Badara Gadiaga, même chose. Ousmane Sonko dem na ba mujj gi mënul ko, mënutul muñ muy wax Badara Gadiaga di wax. Daa am problème boobu noonu, koo xam ni ajuma ba ajuma lay wax, saa bu waxee rek toj dëkk bi. Yow ngay wax chaque jour, tey waxee nga nu ne, waxee nga fu ne, waxee nga ko nu ne, saaga nga ku ne, saaga nga juste Badara Gadiaga. Li Ousmane Sonko wax, Badara Gadiaga ñemu ko woon wax. C'est que il faut mu leer, il faut ñu wax ko. Léegi nag am fit mënul weesu, maanaam am fit mënul weesu benn nit. Man Badara Gadiaga dama demoon, man juge d'instruction bi, juge premier cabinet dafa bañoon ma am permis Badara Gadiaga, ma dem di ko uti mu bañ. Bon, ma dem am permis, man ma am permis yeneen détenu, ma am permis Mansour Faye, képp ku Sénégal tëj rek damay dem déglu la. Ma am permis Les restes ñëpp quoi, ay Abdou Nguer ñëpp. Mais bi ma demee, Yàlla dimbali ma, ma dajeeg Badara Gadiaga, ñu may ma benn 2 minutes ak moom vite fait nii rek quoi. Damaa yàgg kaso, man tëdd naa kaso yëpp, xam naa naka la ñuy gérer kaso. Ma gis Badara Gadiaga, mais man ma gis Badara Gadiaga, ma fier quoi, sama xol set, mi ngi leer nañ, set wecc, am fulla, du yor dignité boo xam ne ma Karim au fait lii. Mais Badara Gadiaga mënum sanse googu sax, moom mi ngi koy sanse ci kaso bi, day tàkk di benn laa la wax. C'est-à-dire tey Badara Gadiaga, tey la Badara Gadiaga gën a nekk que bi mu nekkee si biti. Man Gadiaga, Badara Gadiaga beneen laa wax mosoon gis seeti ko, mais seeti bi ma ko seeti woon si biti, ni ma ko fekk ci kaso bi la gën a nekk à l'aise. Te tey la gën a pare mentalement, te tey la gën a comprendre ne Karim, xeex bi yéen a ko war a xeex pour libérer Sénégal la, du pour ñun. Ñun fàtte leen ñu, yéen libérer leen Sénégal. Léegi ñun bu ñu demee ba Ousmane Sonko mi ñu doon xeexal, di ànd ak moom, di def lu ne pour Sénégal nekk dëkk bu mucc ayib ci justice, moom lañ ànd, moom lañuy jàkkaar loolu pour mu libérer ay nit yi mu tooñ tëj leen. Abdou Nguer lu ci nit di tëj? Abdou Nguer benn nit sax topp ko, benn nit, benn nit toppul Abdou Nguer. Abdou Nguer lu ci nit di tëj? Soxor, iñaan, kenn du am dara, yow rek yaay am. Lu nit ñi wax nga ni diw nañ ko tëj, diw nañ ko nangam. Ci Pastef laa gis ñuy ñaan ba ñaanal nit ku dee ñaan na dem safara. Mais fu Sénégal jëm? Fan la Sénégal jëm? Maintenant damay dellu si waat juste rek, damaa doon génn que lii déclaration bu ñu dugal la. Dugal nañ ko nag, bi ñu ko dugalee préfecture, dañ ko dugal préfecture. Tey commissaire woo na ma Point E, doon def enquête, mu ne affaire yi 3 jours franc la war a nekk wala 15 jours franc, dañ ko teel a dugal. Manifestation bi daal pour la libération de la justice sénégalaise la d'abord, magistrat yi moom seen bopp. Manifestation pour la libération des détenus wala des otages politiques sax laay wax. Ku ñu mënul leeral li tax ñu jàpp la, dañ lay bàyyi par force. Dëkk bi moomu leen ko, dëkk bi moomu leen ko. Yéen da ngeen di bàyyi ñi ngeen tëj ci kaso bi ci nii wala ci nee, ndax tooñ bi dafa ëpp. Te tooñ bi nag, képp ku ciy seetaan xamal ni am nga ci àq de, ndax juge bi li muy fay ñun ñoo koy fay de. Man damay fay juge bi de, yéen da ngeen di fay juge bi de. Kon du yoon, parce que ñoom ñi ñu jàpp dañ leen jàpp ci turu Sénégal. Kon ki ñu jàpp ci turu Sénégal di ko tooñ, kon ñun ñëpp ko tooñ. Kon ku nekk am nga àq ak yelleef boo xam ne amel nga ko Lat Diop, amel nga ko Farba Ngom, parce que waxuñu ba tey ñu leen jàppee. Amel nga ko Abdou Nguer, amel nga ko ñoom ñëpp, Barthélémy Dias, ñëpp, képp koo xam ne tooñ nañ la rek, jaay la doole, def abus de pouvoir rek, ñun peuple bi ñoo war a jug que juste pour justice soit faite. Ko fait lii mooy rappel à l'ordre, lii mooy rappel à l'ordre, rappel à l'ordre lii kese. Ñu ciy woo nag tous les Sénégalais, képp koo xam ne mag nga, yaay, sëriñu daara, ñi chrétien, musulman, ñëpp, moo xam jàngu bi, képp koo xam ne gëm nga ni Sénégal dañ ko war a libérer ci fulla ak fayda. Kenn moomul Sénégal, réew mi bàyyi kenn moom ko. Ñu ngi lay woo le 19 incha Allahu rabbi, pacifiquement, parce que lii du tàggu, yëgal la, yëgal autorité compétente. Dañuy dem ne ko ñun dañoo soxla bërëb bii, heure bii ba heure bee, point final. Kenn mënuñu ko bañal, ñoo ko moom. Droit constitutionnel, le droit de manifester. Accepter ou pas, on va manifester. Dama koy daanalee bismillahi lazi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fi sama wa huwa samiul alim. Suñu diggante ak Ousmane Sonko. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw, merci beaucoup. Rappel à l'ordre. Maa ngi continuer di remercier le doyen Nicolas Diaw, député Aminata Diaw.
Merci. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje beneen yoon ci kanam incha Allah. Jaa ngeen jëf mbokk yi, merci. Dégg ngeen kàddu yi nga xam ne rappel à l'ordre yëkkati na ko ci wàllum justice ak lépp loo xam ne nii rek moo ne doxalinu réew mi instant bi. Jaa ngeen jëf mbokk yi.